Medina nga ne ko taraj yónnee ko photo. Yow da ngaa capable, coupable, te da ngay topp ba mu sës. Gi nga ku mu sekkal nga foog ne bana la, du la bàyyi. Àpp na ko 100 ans, day joxe ay puce di yónnee ay nit ñu lay woo. Non, man subir naa lool. Man un an bi yëpp daf maa topp di ma traqué, mënumaa jàpp. Koo ma woo, ku ma woo saaga naa ndayam, ku ma woo ma bloqué ko. Ñii di mballu, ñii di lomotif, ñii di envoyé photo. Waaye man dooma traqué ba jàpp ma, man maa la gën a wuyu aller retour. Loo tëgg xolal ma fecc ko. Nga ne dangaa toog France noonu, dangaa nekk détective privé bi day yónni ay nit. Man yow toogal, toogal. Dëmm bu dëmmi ba toog nga ne danga koy lekk. He, toogal yow, dama laa tegal chaise nga toog, nekkal nit. Foog nga ni kuy dox yaa ko gën a yeew. Léegi nag qui fait justifie s'accuse. Nga génnee sa dossier carcéral yooyu naan waaw dama lii dama laa. Yow say dossier publiquement lañ ko publier ci France gépp, ñëpp di teg seen bët. Nga ñëw bëgg a miim di fenloo ma sa juge ak keneen ak keneen. Man j'assume au moins, dama doon xeex pour une cause noble. Man ku ma xam-xam ne xeex moo ma tax a jóg pour ay nit, mais man du ma toroxal nit, du ma taf nit, du ma yàq nit. Kenn mësul gis ma taf nit. Mais yow sama dossier da nga cee lekka lekk. Boo ma tafoon 40 000 personnes dañ la doon seetaan. Yow rusoo, ragaloo, amoo tiitukaay. Yow booy def nit yu bon da ngay tu te plais, da ngay kontaan, sa xol bi day sedd, day frigidaire. Tey nag jëlal sa wàll papa, jëlal sa wàll maam booy. Say sët rek ñoo nekk ci internet. Dangaa waroon toogee toogaay bu rafet, toogaay koo xam ne defarkat, ñawkat bu baax. Waaye nag toogee woo toogaay boobu, dangaa toog toogaay ku torox rek, toogaay ku texee di, toogaay koo xam ne dangaa nar a dund ba dee te doo gis yonent bi sa bët bi. Te buñ la baalul nag, na nga xam ne yow jaxan na ma directement ngay dugg, ndax kër yi nga tas, doomu aadama yi nga toroxal. Te koo waxal nag, xanaa àdduna bi yëpp toonuñ la. Te koo waxal ñu foog ne moo la tooñ. Man lu ma la def dara. Tu es rancunier, bëggoo ba kenn bëgg, kenn kontaan joyeusement, bëggoo ko ak mbégte, bëggoo ko. Waaw, nga nekk fenkat pour mag mag boo xam ne dangay sos di fen, te boo waxee ñu foog ne yaa am dëgg. Fii kan nga fi waxal ci internet bu ku la tooñ wala ku la xëcc rek di la taf wala di la waxal naka sa du noonu? Amul. Mais dangaa torox, danga perte nitu safara bi nga doon, koo xam ne koo waxal yaa ko tooñ. On dirait que tu as raison, te li ngay topp yëpp du sa yoon newu ci. Di détruire nii ne à travers les vies privées, dugg seen biir kër yi, tas ndey ak doom, tas mag ak rak. Fii nga jàpp docteur Diallo, dugg biir këram, jaxase ko goroom, jël yaay jabaram féewale ko yaayam. Lu yow def nga lu ne dans ta vie. Yow lépp loo def defit la. Def nga lu ne, def nga lu ne. Bu doon dictionnaire nga xoolal, mokkal nga ko, am nga ci maîtrise. Seetaatal sa bopp, nga xool li bon nga jéem koo bàyyi. Il n'est jamais trop tard pour se ressaisir, nga changer habitude, changer façon de faire, façon de parler, parce que au fait tu n'es pas civilisé, tu ne sais même pas parler. Góor boo xam ne tu n'es pas galant, tu es violent et tu es vraiment impulsif. Mooy koo xam ne mënul téye ay sentiment. Boo meree da ngay lox, doo xam looy wax. Mais sois civilisé. Internet bi say jarbaat ñoo fi nekk, say doom, au moins ñu jël ci yow un bon exemple. Mais góor gu impulsif du soo toog ci digg internet bi di jouer pari foot, lu ne nga def ko. Man li may def nii, Yàlla ma ko may. C'est pas dama ko choisir, bañ naa ko. Man duma petaaw, Yàlla ma may directement may gis ñi jaxran. Te man xam nga ci famille bi ma bokk, ci xam-xam la ñun bokk. Donc je n'ai rien choisi, dégg nga, je n'ai rien appelé ab woowu ma dara pour mu ñëw ci man. Yàlla moo ma ko may rek nii tout simplement. Mais yow li ngay def nii, gisoo kenn ku koy def sa famille, gisoo kenn ku koy def sa xeet. Paa bu toll ni yow, sa ndey ak sa baay jur la, nekk ay kilifa, nga di leen taflu ci TikTok bi, ñu di la saaga, di saaga say doom, di la taf, parce que dañ la rendre la monnaie de ta pièce, parce que li nga leble loolu lañ nekk di la fay nii. Yow ñi dund ak ñi dee sax féewa nga leen. Fii nga taxaw di kañotal sama mag naan dama ko bañ a defaral, di fen, di duul, di duulaale mag mu toll ni yow, di dugg ci ay famille di ko tasaare, di tasaare ma nga xarak ba kenn ka dee bàyyi ki ci des. Loolu la Kaliphone liggéey de, loolu moom duma la ko baal. Mag ak rakk bu musoon xaritoo, kenn ki feebar, même bu la sollicité, man bu ma déglu woon du la sollicité, parce que duulkat pro max nga. Nga toog fii di ma jéem a yàq naan waaw magam a ngi nii, musu koo seet, musu koo faale. Duulkat bu mag bi nga doon, paa boo xam ne fenkat nga.
Yàqkat, taskatu famille bi. Moom dina ko layeek moom mi ngi ci àllaaxira, mais man dinaa ko layeek yow, parce que doo fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay nga tasaare leen, yàq seen diggante ba kenn ka dee. Yaa ngi dégg? Yow poids boobu nan nga koy yennee ko ci sa àdduna ak sa biir bàmmeel? Kaliphone, tu as beaucoup fait de malin, tu as fait du mal à tout le monde. Man sama dund yëpp loolu moo ma si gën metti. Kooku dafa nekkoon sama xarit, bëgg ma, mais nga ñëw koo bëgg kañotal rek, bëgg ci am bénéfice, ngay duulaale, di fen, di yàq ay diggante. Ñii nga àllaaxira, ñii nga àdduna, ñu bari dee nañ te yow yaa leen rey, parce que tu as fait beaucoup de mal. Am na ñoo xam ne tey am nañu gàcce. Am na ko fi mosoon liveal, dafa xaru, xale bi daa xaru. Donc lan ngay gagner dans tout ça? Parce que yow bëggoo liggéey. Li ngay def ni moo gën a metti, moo gën a jafe. Dem utoon liggéey moo gën ci yow. Ut liggéey moo gënoon a yomb li ngay def ni fekk affaire malfaiteur, affaire satan. Yaa ngi dégg? Ngay diffuser pour mu yéene ña buñ ne nii rek nga toog ràcc say tànk. Léegi dangaa xeeb lool pecc mi nga jël. Ah, ñun jigéen ñi fecc, yow góor nga bëgg a fecc pour lan? Wax ñu loo doon, qui es-tu? Ñun bu ñu bëggee fecc après yow góor, yow nga ne góor nga, looy fecc? Ah, est-ce que war nañoo wër sax yow sa cucu bi, est-ce que mi ngi fi? Cucu bi, est-ce que mi ngi fi mu waroon nekk? Mi ngi fa ba tey? Parce que boo mënee ràcc ñun ñuy fecc, yow ngay fecc, ma taxawee sama gazon jël tee nga ne mu tax ma koy jël. Xanaa moomatuma fi ma dëkk. Sama oto su ma neexee ma ne maa tey sama oto te mosoo dégg ma koy wax. Nga soxor, nga perte, nga iñaan, tu es jaloux. Yow jalousie moo lay bëgg a rey. Képp kuy dund bànneex rek, yow sa xol bi daggatoo na. Ñi nekk Sénégal doo ñëw, doo lekk ceeb, doo lekk bëgëj, doo lekk suul, te doo lekk dëxin ni mbaxalu saalum. Tey nga dee omelette rek, canette rek. Xaaral ma bàyyi la, damay ñëw julli, damaa jàppoon ba pare, il fallait que ma ndawtal. Su ma jullee ba pare ñëwaat ci beneen fayam, parce que man amaguma fi 15 jours. Ah, yow rek laay ñaan Yàlla, ci yow rek laa ne, bàyyiwuma la. Rimouche na keneen siif le temps que ma julli te ñëw jàkkaarloo suñu borom.
Ndeysaan, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dama xamul ndax ñu ngi may dégg. Salaamaaleykum.
Waxal, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man de fi soxna si daanele foofu laay tàmbalee. Mu ne xaaral ma dem julli ji, dama jàpp ba noppi, xaaral ma dem julli ji, foofu laay tàmbalee. Ndeysaan, jàpp de li muy firi mooy boo raxasee sa loxo danga naan raxas naa sama loxo ba mu set.
De oustaz nga, ngay dem nga joxe conseil fële, dégg nga? Ok. Ah, jaaxle di laay fu imaam yi mi ngi ci TikTok bi, demal nga joxe foofu conseil. Max, Max wala Max moom day nelaw. Ma jaaxle man. Xaar leen ma ñëw, xaar leen.
Xaaral ma tegal ko lii.
Lu waay doon jaay lu waay doon jaay.
Waaw, bandi baa ngi nii, ba leen ay bandi. Victoire pour le peuple. Waaw, Dakar nañ ndayu couple malfaiteur bi. Waaw. Encaissement la bëggoon, soo ko yaakaaree dee. Audio yi danga see bëggoon encaissé, waaye soo ko yaakaaree dee, doo encaissé gauche, doo encaissé droite, doo toj cott ndayam lekk, nee naa la.
Soo ko yaakaaree dee doo lekk de.
Yaay, waxal ma lu baax.
Xale bandi baa ngi, xale wayu bi.
Paawu bandi yi, paawu woyu yi, Paawu caga yi, paar góor jigéen yi.
Xamal lépp naa la ko waxal.
Yaay, waxal ma lu baax.
Paawu lesbienne yi, paawu juutul katal, paa yu torox yi si digg TikTok bi di jéem a napp xale yi. Paa yaa ngi napp xale yi, paawu góor jigéenu clochard yaa ngi napp xale yi si digg TikTok bi. Waaye dinañ toj seen cottu ndey instant yi ñoo moomee ban ñoo leen jekku, dinañ rajaxe seen data ndey yi laa la wax.
Xale bandi baa ngi, xale wayu bi.
Paawu bandi yi.
Bi li ma la xamal lépp naa la ko waxal.
Doome raam yi.
Bandi baa ngi.
Salaamaaleykum.
Yow xam nga lan nga fi nekk.
Bandi laa nag, bandi laa.
Non, tey yëfu bandi dëgg nga def nante.
Bilaay, man nante laay dund, nante laay dund. Bandi laa nag, bandi laa.
Non, tey yëfu bandi dëgg nga def nante.
Bilaay, man nante laay dund.
Lu bandi di niroon.
Lu war a ne jukkoom dangeen doon bandi bandi lu dooleen ay bandi bandi yaa ngi nii toog lem seen geen toog di leen seetaan.
Xawma lu bandi di niroon, lan moo war a nekk ci koom lu bandi di niroon. Lu war a nekk ci koom.
Xamuma ko, wax ñu lu bandi di nirool, lan moo war a nekk jikkoom.
Woo mën a def ba sa compte fees ak ay concert huis clos.
Wax ñu looy def ak audio yee bu ko garde lu yàgg sa WhatsApp.
Rappeurs yi ñoom ñu ngi
Audio boo ko yoree danga koy play.
Xotti texte di secrétaire ci
Surtout nag bu la borom audio yi demandé ne nga play ko.
Bureau profito woo balaa di ñëw.
Nga bëgg a profito ci sénégalais yi, bëgg a sénégalais yi di yuuxu naan ana audio, ana audio, te yow yaa garde audio yi. Kali lu bandi di niroo, kali playal audio yi balaa ñuy toj sa jot. Oui, lii neex na nag.
Te compliqué lool nga laal fi million.
Day compliqué lool nga laal fi million.
Doomu xaj Rimus xam nga bañ ko waxee tegal audio yi xool sa audio nga teg nag.
Maam pareegul pour joxe ndax fu nee na ko doo joxe. Wax ma lu bandi di nirool, encaissement dafa jeex. Wax ma lu bandi di nirool, maam dootoo lekkati million parce que fu dagg na loxo bi, loxo bi dootul yegg seeti si yow. Wax ma lu bandi di nirool.
Di secrétaire ci bureau.
Waaw.
Profito woo balaa di ñëw. Te compliqué lool.
Profité woo balaa fu di ñëw, xam nga ne dootoo encaissé ti yow, c'est fini, dootoo laalati nag. Fu yegsi na, audio yi lañ lay laaj, playal ñu audio yi, wax ñu lu bandi di nirool. Looy xaar, looy xaar pour waaw. Kali li dama koy rab waaye lu war a nekk jikkoom. Couple malfaiteur bi, wax leen ñu lu bandi war a nekk jikkoom.
Lu bandi di niroon.
Ton ton.
Lu war a ne ci koom.
Loolu la ñu bëgg a xam.
Xawma lu bandi di Lan moo war a nekk ci koom.
Waaw. Génne leen ñu audio yi te ngeen arrêté dof doflu bi.
Lu bandi di niroon.
Boobu ba léegi ñu ngi naan kali audio, kali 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 audio teg ko.
Lu war a ne ci koom. Lu bandi di
Tardes, caballeros.
Challenge.
Rek cek kali ŋaayil pap dafa bëgg a roof. Kali ŋaayil, waaw, pap nee na day roof. Waaw, yoro mbaay nee na nga ŋaayi daa bëgg a roof. Le peuple kan moo taal le peuple mbaayo wala kali? Le peuple, le peuple, peuple bi gagné nañ, peuple bi, peuple bi gagné nañ, peuple bi gagné nañ seen lofal ndey.
Coolu yëpp ñun la ñaanal mu tey mu neex tànk gém bi.
Te mu bànni la sampu rek kattal ndeyam génnee audio yi lañ la wax.
Le peuple est content. Libération, le peuple est libre. Kenn du fi tey kenn en otage. Ku fi bëgg a tey en otage, ñu dëggate sa lëfal ndey.
Waaw waaw. Léegi nag mun naa tibb.
Prisonnier amu fi.
Waaw man
Kattaleen seen ndey, yéen ñi yéen ay prisonnier yi. Ngeen bëgg a tënk nit yi, di naan da ngeen di utal nit yi fu ñuy jaar ak fu ñuy toog. Bu ñu tojee seen lëfal ndey, di ngeen xam ne doo leen caapa ndeyam. Waaw.
Léegi nag mun nañ tibb wala munuñ tibb?
Tibbal dankal.
Yow lekk bi yëpp yàq lekk ndeyam, doo ñu may tuuti? Ñun dañoo xiif na. Ñi ñaan la ay doom.
Yow kii, yow rek sa waa kër yi ngay waxal wala? Ki si suuf noonu amoo tur de, daa mel ni Antoine yow la.
Waxuma suñu waa kër de. Man damay laaj ñan la ñi ñooy ñan.
Antoine.
Kii gëmmi na bu kattan nday ba keneen gëm bi ubbi mel ni bunu mbaam xuux. Ñii ñan la? Ku sol mbaxane bu kattan nday bi mooy kan? Ah, kalbun. Sa bun bi neex, sa bun bi neex na. Yaa bëgg bun.
Sama gaay, su ko defee ba si kanam, si kanam ma ñëw si doomu saram ndayam bi, anamu sax mongool bu daqaar ndayam bii nii, mongool bu xar lëfal ndayam bii nii, mongool bu teppi tuunu ndayam bii nii.
Ay.
Comme ni ma la ko waxee, yow duma siif si yow ay bal. Yow dama lay taaj ñuy décortiquer, ngay gis sa photo doom bi, sa xol bi di gunaanaas de doo si mën caapan ndayam. Yow comme ni may tojee cott ndayu ñaari saram ndayam yee, yow damay xëcc sa cuukelu doom ji, sa butit bi, sa puub bu xasaw bi, moom laay teg si taabalu yaa ngoone bi Di daqaar lëfal ndayam te doo si mën caapan ndayam.
Non. Coppret bi, coppret bi. Jëlal coppret bi.
Jug nga wala yeewoo goo nga ne sa photo doom bi na dañ, photo doom bi du kattaan ndayam dañ. Chaque jour dinaa taf lëfal ndayu xale bi, chaque jour mënoo maa arrêté.
Waata.
Chaque jour dinaa ko taf toj cottu ndayam, xool yow loo si mën ah nan nga may arrêté wee.
Ay wax.
Mënoo maa tey te doo ma tey.
Non, dinaa la woo ci suuf.
Dëgg sa lëfal ndayu doom ji laay def. Kattan sa nday doome xaram.
Dinaa la woo ci suuf.
Max woo ma tamit taxul ma dindi photo bi. Photo bi du dañ wala yéen déggoo leen olof? Photo bi dañul.
Non, dégg naa wolof nag, wax dëgg Yàlla nag.
Kon nag photo bi, xamal ne photo bi dañul. Sama gars yi, su ko defee ba si kanam incha allah. Si kanam incha allah.